Tànn leen pour man loolu am na solo ñu bàyyi ko xel.
Et je pense que sax nos hommes politiques xam nañ ni 5 ans, 5 ans yàggul pas, Ousmane.
Waaw, ah, yàggul de waaye.
Man je ne suis pas d'accord ci ñi naan dafa yàgg, yàggul. Parce que la preuve am na tey ci 5 ans yi ñu mujjee dund, bu ñu focusoon ci l'essentiel, je pense tey du ñu yegg si à ce stade là ba ñuy wax réconciliation, di wax jubóole, di wax yenn yi nga xamante ne ay taar la yoo xam ni ñii fiy jóge ñu ngi ñu ko fiy bàyyil te ñu dem vers une reconstruction
Mhm.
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 boo xamante ne nag ci suuf lay tàmbalee yéeg ci kaw. Quand je disais Diomaye mooy Sonko, ndax interview bi c'est par rapport ak ñu ci ëpp bu ñu doon wax Diomaye du Sonko, c'est pas par le physique. Xam nañ ni bokkul ci ñi ñuy drainer monde.
Mhm.
Ousmane Sonko beneen dimension la.
Mhm.
Mhm.
Yàlla moo ko may li mu am, nga bëgg ko nga bañ a ànd ak moom, da ngay xam ni mayu suñu borom la am.
Mhm.
Mais Diomaye mooy Sonko ci li ñuy incarné, ci njub gi, ci dëggu gi, mais ci intelligence bi ak aussi ci pointu, ci yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ci ay interview.
Mhm. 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 Mhm.
Ci interview bi li ngay man li ma ciy gën a seetlu mooy le fait que du déraper.
Jom su daa intelligent.
Mhm.
Déedéet. Déedéet.
Ay nabukoor mu bëgg a ruubee poser la question, li nga ko laaj fa lay yem.
Moom sax daa jàkkaarloowul ay ruubekat nag original loolay wax ji.
Xoolal, du romb ligne bi.
Dajale woon na Pape Ousmane mi wala mu daje ku mel ni man.
Non, damay ragal moo ñu mujj ruube,
Kon bu boobaa xam naa ne moom Diomaye
Non,
parce que li ma
moom.
sérieusement,
Ah
décelé ci moom mooy
sérieusement,
non, wallaay.
mën na la ruube à tout moment.
waaw, loolu moom.
C'est que ñoom dañoo jël le Bassirou Diomaye Faye sérieux
Et voilà, et ci fànn boobu Diomaye mooy vraiment Sonko.
Eh,
ba di ko poser les questions sérieuses. Xam nga li ma la wax.
Et pourtant moom mu ngi leen di xaw a dégal sax naan ñu naan ko ndax da ngay ñaa yow président ñaangal ak yooyu, mu ne leen pourtant Yàlla xam nañ de am na ko mu mën a seede de. Mu cité
Cheikh Oumar Diagne.
Cheikh Oumar Diagne ne bu jabar ji daan leen seeti sax, des fois dinañ nekk ci moment de détente yoo xam te dañu mujj sax yaakaar ne est-ce que ñooma.
Cheikh Oumar Diagne.
mhm.
Mhm.
Mu ne ñun nit rek lañ, wax la dëgg, nit rek lañ.
Dëgg Yàlla.
Fi mu gën a détendre atmosphère bi sax mooy bi muy wax sikkim bi,
Fu nu war a ree dinañ ree, waaye nag
Lu muy lan?
wax ci sikkim bi.
waa sikkim.
Lu mu wax ci sikkim bi boobu de rëcc na ma.
Man moom nekkatul actionnaire majoritaire, li mu am ci action yi sikkim bi bariwul, te ñaari nit ñooy xool ndax dañ koy wat wala duñ ko wat. Te sénégalais yi faluñ ko ci sikkim al ah du dëgg.
Eh way ndaw Samba. Réew mi neex na nag, réew mi neex na nag Pape Ousmane.
Yow
Ah,
Loolu d'accord nga ci sikkim si?
doo wax dara ci interview bi yow?
d'accord naa ci.
Ah,
Alburax wuyu neen d'accord nga ci sikkim si.
Xam naa fi nga jëm, dama koy gaaw a dagg.
D'accord naa.
D'accord naa, waaw,
d'accord nga ci sikkim bi? Action.
xam naa fu ñu bëgg a jëm.
D'accord nga.
D'accord naa.
Jërëjëf, loo def baax na, Yàlla baax na, amul problème.
Dara neex.
Yow ah, waaye yéen Alburax mii da dul wax ci Diomaye moo Sonko wala yow amoo ci problème.
Ah yii xam na ci nag de.
Non, li ma bëggoon wax yëpp tubaarkàlla Alaaji wax na ko.
Mhm.
Nga Yàlla na fi yàgg te wér. Jëf Cissé na fi yàgg lool wax nga mami daal di lay feelu.
Mhm. Mhm.
Waaw, li président Ousmane Sonko waxoon keroog ca hôtel Azalaï mooy Sénégal dañoo am sens.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndax moom li ne ci moom ak li ne ci Jomaay sax bokkul. Ndax nee na Jomaay bu ñu jàppee ne nit ku kii la, c'est-à-dire nit ku simple la nii wala nit ku ubbeeku, ñu ngi nax suñu bopp. Voilà, dafa ñëw nekk président boo xam ne pour Sénégalais yëpp la. Même Cheikh Omar Diagne mi ngi doon wax itam naan li ci Jomaay nekkul ci Sonko, li ci Jomaay nekkul ci président Ousmane Sonko, ci xam-xam ak ci yeneen.
Mhm.
Peut-être moom biy wax loolu ci beneen dimension lay waxee. Nit ñi nag mën nañ wax Ousmane Sonko, mais c'est pas hasard li ne ci biir Pastef ñëpp président Ousmane Sonko na ci coppet kenn.
Mhm. Mhm.
C'est-à-dire nit ñi foofu la ñu waroon a focaliser, poser la question: lan moo tax ñu choisir président Diomaye et que pourtant am na ñeneen ñi fa nekk ba Ousmane mën na oui
Te lu tax choix wam posé wul problème bu mag?
ci biir.
Déjà loolu mooy njëkk a def tilt. Xam nga tey choix wu Amadou Ba suscité na pas mal de débats et de départs, mais le choix de Diomaye daanaka ñëpp dañoo ñëw rallié wu ànd ci.
Waaye waaw, ay coow waaye
Doo dégg sax am ñuy polémiquer de part et d'autre, même si tàmmuñu ko ci parti bi di Pastef, mais dañu ñëw rallié wu ànd ak moom.
Mhm.
Mhm.
Mu mel ni kii dafa tànn ki mu bëgg
Mhm.
ba pare, ki mu bëgg wóolu ko.
Mhm.
Keneen ki ñu tànnal ko wala Benno Bokk Yaakaar moo tànn wala Moustapha Niasse.
xam nga Ousmane Sonko dafa teel a régler benn mbir, daf leen xamal ni du sama jëmm,
Mhm.
Mhm.
man su dee sax damay des na projet bi antu.
Mhm.
Xam nga looloo tax neexut a bañ moom.
Gis nga waaye gis moo tax ma ne la gis nga bu ñu doon toog benn par benn di delluwaat ci ay déclaration, dafa am ay temps fort ci ay déclaration yoo xam te ne su ma ko daan dégg damay tàcc, bien que nag
Xam nga li ngay wax nii moo tax neexut a bañ moom. Dëgg la. Mais du fa dugg waaye maa ko fay dugal neexut a bañ. Eh.
Mhm.
Am na ci yoo xamante ne du ma ci mës a ànd, da koy wax may ruur ci taabal ci.
Baadu ngay rey sa bopp.
Naan Ousmane ak fu mu toll naka la mën a waxee li.
Waxee li.
Mhm.
Mais ma ni sooy delluwaat ci ay déclaration, da ngay tu trouves lépp loo xamante ne moo ko may tey aura bi mu am ak taxawaay bi mu am nii.
Mhm.
Mais sacrifice, don de soi, c'est
Mhm.
Pour la.
quelqu'un qui s'oublie, qui met toujours le Sénégal en priorité ak ñi mu àndal jiital leen ci kanam.
Exactement. Voilà. Gis nga, ma wax la dara. Gis nga, dama mës a déglu.
Advienne que pourra. Lii moo tax neexut a bañ.
Mhm.
Gis nga fàtte boppam boobu.
Day énervé nit ñi.
Dama mës a déglu ndeysaan xalif général de Medina Baye, Serigne Mahi Ibrahima Niass, ñu ngi koy nuyu di ko ziar au
Waaw.
Mhm.
passage.
Ñas Kumba Abdallah, ñu ngi koy ziar bu baax kilifa gi, waaw, di ñaanal Yàlla guddal fanam.
Waaw, di ko di ko di ko di ko bëgge bu baax, waaw, ci weeru koor bi mu ne.
Allahumma amiin.
Mhm.
Moo baax te bëri yërmande te compréhensif.
Wallahi mu ñaan ñaan boo xam ne dama ko doon faral di ko fàttali, mu ne
Mhm.
Mhm.
Yàlla nañu Yàlla may njiit yu fàtte seen bopp.
Ah, dëgg la.
Te gis nga njiit bu fàtte boppam, xoola, du tala wuruj, du tala sàcc, du ne ci yooyu.
Ñun li nu dal yëpp ñàkk fàtte suñu bopp la.
Xam ci lu muy ne
Mhm.
Mm.
liñ ma dénk. Gis nga yërmande bu nekkoon, gis nga taxawaay bi nekkoon ci Seydina Omar alayhi salaam, nga xamante ni bi mu jotee ci xilaafa gi, bis dinay dox dajeek meer boo xamante ne ma ngay onk ak doomam di naxanteeg moom ci cin yi muy dëpp ka di pir.
Mhm. Mhm. Mm.
Mhm.
Bi mu ñëwee jege si, ne ko lu war a onk bi, mu wax ko mettitam ak jafe-jafe am ngir ndóol bu metti bi mu nekkee.
Mhm.
Mhm.
Mu ne ko ah, an diw nag tudd ko, tudd turam moom de rek.
Mhm.
Meer bi ne waaye kooku Yàlla na comme rek bu dee comme Sénégal la,
Mhm. Mhm.
Mhm.
kooku nga xamante ne ah nii. Gis nga Omar laaj ko ne ko ndax lay bàyyi ko ci baytimaal du yegg si fii? Mu ne ko mukk.
Mhm.
Gis nga bis boobu maire bi xamul woon ne mi ngi wax ak njiitu réew, bu dee niñ ko waxee woon ci jamono jooju, parce que moom moo nekkoon ci xilaafa gi.
Mhm. Mhm.
Mais gis nga Seydina Omar radiyallahu anhu ci ni ñu nettali, non seulement jëli jëlin la mu lekk indil ñu ne moo ko togg ba pare, jooy ci jooy yu métti ngir xam responsabilité gi nekk ci kii nga xamante ne tey moom bokk na ci ñu waroon def ba la war ca moom mu jotee ca jotewu ca,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Mhm.
mu jooy ci loolu.
Mhm.
Ñun wax dëgg neex Yàlla dañoo war a nuru ñooñu, parce que réew mi ay croyants ñoo fi dëkk.
Fa lañ jëm de.
Du ma ne sax jullit ni kat, dama naan ay croyants.
Ay
Mhm.
Mhm.
croyants ñu gëm dëgg la.
Mhm.
Te loolu warutula yem ci suñu làmmiñ,
Mhm.
Mhm.
dañ koy war di ko invoquer ba pare di ko dund.
Dafa war a nekk dans les comportements.
Mhm.
Wallaay ndeysaan, wallaay dëgg la.
Mooy ñu am ay njiit yoo xam, gis nga man ci yàgg naa wax ni war nañoo mën a yeggi sax ñu am un président de la république boo xam te ne xola day wàccee Alxuraan, da koy mokkal, da koy jàngale, ñuy wasifa ci palais bi.
Ah, fii ñu gis wusi fa ci pale.
Bu ñu waree wala waaw, maanaam dañu war a am sax ay njiit yoo xam te ne xola docteur, nga dem ci docteur bi mu jàngal la Alxuraan.
Eh, eh. Ñoo xam ne Fatiha bu sell sax mënuñu ko.
Xola ñu dem ci jumaa ja fekk fa maanaam ab directeur général boo xamante ne moom mooy jiite ca jàkka ja.
Yàlla xam doy na rek.
Mhm.
Li ma bëgg a wax mooy ni dañoo war a ragal Yàlla, dafa war a nekk ci ñun, njub gi
Ci ñun ñu koy doxee
Ma ne
ba nga xamante ni
di ko waxee.
Mhm.
dañuy doon exemplaire ci liggéey bi, doon exemplaire suñu rapport, suñu dundin ak ñu ñu dëkkal. Te loolu waaw, te loolu ouais.
On va faire simple. On va faire simple, ci tàmbali bi rek lañ ko war a def. Xam nga tey des fois am na yoo xam ne peut-être boo ko waxee ku ci nekk diine bu nekk mën nga ci gis sa bopp.
Si si
Nañu tàmbali rek ci di waat ci di téere bi ñu gëm. Ku ci nekk am nga chrétiens yi am nañ Bible, ñeneen ñi am Torah,
Oui.
ouais.
ñun ñu am Alxuraan. Bu ñuy waat di prêter serment, ñu waat ci Alxuraan wala ñu waat ci Bible, wone ne charge yi ñu leen jox, parce que souvent suñu njiit yi dafa mel ni xamuñu li ñuy gàddu comme charge.
Non, xam nga déedéet,
Ñu jox la njiitum
c'est que de
xam nga lan la ñuy wax?
réew.
Déedéet, xam nga lu ñuy wax? Politique demul àllaaxira, ay nit lañ fii lay des.
Mhm.
Politique demul àllaaxira.
Njuumte gënu koo rëy,
laa ilaaha, waaye yow xanaa kon ñoom danoo xamul ni, xanaa xamuñu ni ku Yàlla dénk responsabilité fii nga yor ay bakken doomi aadama di leen
njuumte bi gën a mag ci langue politique mooy xalaat ni kiras.
Ak nu mën ci toll.
jiite, bu yombal xiyaamee di nga wax Yàlla yow naka nga leen yoree woon ak noo
Billaahi,
Wallaay dëgg la de.
leen jiite woon.
il faut ñu xam loolu,
Luubalkat yii moo tax gis nga billahi liñ doon wax, maa ngi ko doon waxtaan benn jour ak sunu benn oustaz, samatuma kan la ci
responsabilité bu mag la.
Mhm.
ma naan ko dañ naan yombal xiyaam loo sàcc dañ la koy yen. Xam nga ñu ne dañuy wax noonu ki ma ne la billahi li nga yen lañ la war a teg ci sa bopp.
Laa ilaaha illallaah.
Euh,
Amul équivalent ak ay kii, déedéet, li nga def à la hauteur de acte bi nga ko defee, loolee ci boppam lañ la war a fay.
Mhm.
Dafa am sama benn yaay bu ma wax keroog ne ma man xam nga lu ma jaaxal ci ñi nga xamante ne ñooy ànd ak Ousmane. Ma ne ko mu ne ma maa ñoom danoo mënul xuloo. Ma ne ko danoo bari xam-xam.
Mhm. Xam-xam du pexe.
Ma ne ko xulookat boo gis munoo, ma ne ko moo la dàq sañse.
oui.
Mhm.
Te xam nga li gën a bon ci àdduna, Mooy intellectuel bu malhonnête.
Malhonnête.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yow Pape Ousmane, réew mi ñoo war a jógee ci ay considération wa kii dafa jantal, dafa boo ak dafa jekk costume, te fekk trian la.
Am na CV.
Dëgg la.
Fekk day randal.
Ba ci Xale bu jigéen bi nga xamante ne, Pape Ousmane, ku góor ka day ñëw dina doxaat si ci biir kër gi, pourtant yaa ngi am ak Alburax ca wet wa dee wala am Serigne Babacar ma nga wengal casquette am, sol tubayam, def jóoginam, nga xeeb ko.
Billaahi.
Yaa ngay xool borom costume ba lay doxaat si ci sa biir kër, te fekk kooku kookoo lay rey, kooku moo la gasal kam.
Mooy lakk sa dàgga.
Mu ne bu ko lakkee ëpp na, da koy lakk ba mu xëm, mu def ko ay muyet, après mu def ko boo xam ko ni après nga naaw yow dootoo xamati yaay kan. Danoo war a bàyyi le paraître.
Quand même.
Buñ dee juger, nañu juger ci connaissance ak xam-xam, nañu juger également ci don de sacrifice de soi.
Dëgg la de.
Dama ne ki la dëkk ndékki jox la ko, dig la añ jox la ko, bu la nee doo reer di nga reer, doo ko gëm. Waaye yow, ñun ñaata yoon fii lan nu ŋaangloo, nu ŋaang ba damm te xeer gisuñu ko fi. Ñun réew mi lanu toog fii Alburax, nan waxante dëgg, toog ba ne wànni nañu lépp.